Bii ñu dënmal, Yàlla nañ ci yegg ak jàmm ak salaam.
Amiin waay Ndiaye.
Àndandoo bi ci gën te wóor ci mooy tamaate jekku jar.
Jekku jar.
Ñu leen di jaajëfal. Dañuy jaajëfal également établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Damay faral di wax ne ci jamonoy tàngaay bi ñëw nañu ak ay produits vite fait yu am solo, produits vite fait yu original, produits vite fait yu garantie. Vite fait gamme la. Gaamu tàngaay bi di ngeen ci fekk lu nekk, di ngeen ci fekk ay crème épilatoire, di ngeen ci gis li nga xamante ne ji moom mooy insecticide bi rey ay yoo wala weñ wala mbóot. Cuuraay bant bi la ñëpp xamee, nga xam ne foo ko taal yoo du fa jege. Mu ngi ci gamme bi. Am na yeneen yoo xamante ne ji gamme bi ënda ba ci ay yi nga xam ne buy wat sa sikkim da nga koy soxla.
Ay lamset ak yëpp.
Déedéet.
Rasoir.
Très bien, ak mousse à raser.
Mousse à raser.
Yëpp a ngi ci gamme bi. Waa vite fait andi ko, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Mi ngi ci réew mi yëpp.
Macha Allah.
Optique Vision Plus Sénégal, ñi nga xam ne ñoom Très bien, lunettes partout et pour tous, ay spécialistes la ñu ci yor ay produits yu baax.
Borom baax yi.
Nga bëgg lunette commande sur mesure, boo fa demee soxol dina sedd. Ñi ngi fépp ci réew mi. Am nañu showroom bu mag a mag boo xam ne ci VDN bi la nekk. Beneen showroom mi ngi fii ci Médina, rue 33 angle Blaise Diagne. Optique Vision Plus Sénégal, bu ngeen demee Mbour di ngeen ko fa fekk, Kër Mbay Fall, Saint-Louis, Louga, Touba ak fi nga xamante ne ji mooy Kaolack, fépp mi ngi seen wet. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax.
Xam nga ne dem naa fa vendredi. Kontaan ci ñoom lu Optique Vision bi nekk fii nii Medina. Dugg naa fa, ñu taxaw ma taxaw bu am solo.
Ah, mi ngi noonu, way woowu rek. Foofu ña fa jaar ñëpp loolu la ñuy Dañ lay jaay ay lunettes yu baax, di la ko toppatool, di la conseil ba pare def service après vente.
Foofu moom macha Allah. Balaa ñu laa jox la nit sax Njaay, dañ lay consulter, xool ban taxawaay la sa bët yi am ba pare.
Mais foofu lañ mënee.
Looloo ci am solo nag Njaay.
Te gis nga nag, naa la wax benn affaire de tey: bu say lunettes yàqoo ak lunettes yu mën di doon, nga soxla accessoire yi, boo fa demee rak tak ñu lijjanti la ko.
Macha Allah.
Waa ay jàmbaar lañ.
Ay jàmbaar leen.
Ñu ñëw ci confidence yi.
Waaw Njaay, tey.
Wala ci confidence bi.
Confidence bi, waaw.
Confidence bi.
Confidence bi, waaw.
Tey xam naa ne na ñëpp jël seen temps.
Dëgg la.
Dinañ leen indil confidence su benn mère boo xam ne li ko dal abus de confiance a ngi ci. Li ko dal ñàkk xam a ngi ci. Li ko dal, mais c'est extraordinaire, c'est extraordinaire. Mère bi lay dafa am benn femme bu ko ñëw seet si. Ne ko sama jëkkër soldaar la woon, dafa faatu bàyyi ma ak ay xale. May lijjanti xaalis bi mu fi bàyyi, armée war ma koo fay. Xaalis boobu pour mu génn dafa am ay këyit yu may lijjanti. Këyit yooyu dafa am lu ma ci war a fay. Ma bëgg comme yor nga natt. Mère bi jàmbaar la, fooraay lay fooraa lay liggéey, di jàmbaar nag. Yor fa natt ba yàgg fa teg ci. Xale bu jigéen bi ñëw ne ko dama bëgg nga aal ma xaalis. Mère bi dawal yërmande, aal ko xaalis. Mais la ca topp lépp lay. Déglu première partie bi.
Ñu déglu ko.
Xale bu jigéen bi xamoon naa ko depuis xale, te doon ñëw fora di fa liggéey, di ñu fa fekk. Mais bëgg naa loolu, gisatuma xale bu jigéen bi, xawmaatuma ko. Ba jékki ba benn suur rek mu waaxu ñëw fora, fekk na sama benn doom toog, mu daal di ne Fat bi tee laay laaj. Waaw, mu ne ko sama yaay, mu ne ko waaw, mu ne ko sama yaay nga ne, ndax boobu moom xamatut ma sax. Ma ne ko maa ngi nii. Mu ne man de damaa am soxla, damaa jàq. Mu ne waaw, ndax sëyoon naa fi ak benn militaire, am naa moom ñetti doom. Dafa demoon mission nag, ñu rey ko. Biñ ko reyee, ay mbokkam nëbb kay i man ama ci kayitam yi dar, ma di ko wër di kay i ba am ci kayiti carte d'identité basang yi, ma yóbbu ko kaama. Asida Njaay ne ma danaa la dimbale ba nga jot sa xaalis doom yi, te dimbale boobu dafa laaj ay lijjanti ay kayit, dafa ànd ak xaalis, te man yoruma xaalis. Ma dimbale rek ba sama xaalis doom yi génn, ma jox la sa xaalis. Ma ne ko man de xaalis natt rek laa fi yore, sama xaalis bopp yor ma ko. Mu ne waaye dangeen may dimbale rek, su ngeen ma dimbale ba sama xaalis doom yi génn rek ma jox leen. Premièrement 100 000 la ñu laaj, ñu may 100 000 jox ko, mu dem. Mu del si waat nañu léegi dem naa kaaba. Asida Njaay daf maa wax ne ma naa lijjanti xaalis mu génneel ma xaalisu xale yi, ndax moom itamit daf may jàppale rek. Ah, mu ne waaw, damaa bëgg rek ngeen dimbale ma. Léegi man su ma génnee sama xaalis, bala maa dem sama kër damay jaar fii fora, ma fay leen seen xaalis, ma doog a dem. Ah, mu ñëwaat sur beneen bi, laaja 100 000, ñu jox ko, mu dem. Bi mu demee nag boo ñëwaat la indi beneen affaire. Mu ne yow de militaire yi dañ lay laaj, ndax ne li ngay def dañu dima dimbale ba ma jot sama xaalis si doom yi, ñoom tam war nañoo xamante ak yow, parce que li ngay def bëriwul nit ñu ko yomb di ko def. Ku si mel ni madame Ndiaye Asida Fall wax ay waxam. Ah, mu ne waaw, ma ne ko man de man umata ba may dem si ay militaire, wax dëgg Yàlla man suma xëy rek damay dem liggéey. Dangaa waxoon ne ñu dimbale la te Yàlla tax, bu sa xaalis doom génne nga ñëw fay, loolu mën nañ cee ànd ak yow. Waaye ñu abalaat ko mu dem. Bu mu demee mu dellusiwaat, mu ne ma yow dafa am benn maarabu boo xam ne mu ngi Casamance, Dama ko expliquer say mbir. Li ngeen may defal, ma expliquer ko say mbir. Maarabu boobu am na lu bari lu ma wax ci yow. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Léegi damaa jël sax numéro, xaaral ma jox la maarabu bi. Mu jox ma ko. Maarabu bi di wax ak man. Déggu sax wolof noonu. Di ma expliquer yu bari. Aroo sax bopp moom daal li mu wax lépp sax mënu toog di ko nettali. Ñu koy wax mère Fanta. Mu ne si lañ soor la ne. Mu ne ma léegi dangay lijjanti 7000 nga jox ma ko. Danaa yónnee sa garab si horaire. Xadi dana dem jëli ko. Léegi fekk sama doom boobu pël la mu nekk foofu, moom tam mu ne ma bàjjan kii de li mu wax, ni mu wax li ni lañ toogee ak ni mu wax ni lañ nekkee yëpp, te kenn demu si moom, kon sëriñ bi xam naa mun na. Mu jékki xat dem ba maris dem jëli garab yi indil ñu. Ba mu ñëwee mu ne ma di sa garab la, man ma jël garab gi. Man tam def naa fu dof, noonu maa jël garab gi ñëw, sama garab bi doom joxuma leen ko, ma jël garab gi sangu ko. Ba ma sangoo nag garab gi, amul suba, amul ngoon, amul bëccëg, day ñëw rek jox ma, ma di ko jox, jox ma, ma di ko jox, jox ma, ma di ko jox. Mais numéro militaire bu mu wate ne ma nga jox ko nangam, damay jël numéro boobu bind ci xaalis bi mu ma jox. Numéro sëriñ bu ma wax, numéro mère Fanta, damay jël xaalis bu mu ma laaj foofu, ma bind ko si numéro kooku. Moom numéro bu mu jël, damay jël bind ko si numéro kooku. Juróomi numéro la ma doon wooye. Ñi ay policier lañ, ñi ay militaire lañ, ñi ay sëriñ lañ, kii yaayam la. Numéro yooyu la ma doon jox. Ñu nekk noonu, nekk noonu, nekk. Man bu mu jël ci man 3 millions.
Ok Ndiaye, dégg nañ ko noonu.
Mais xam nga daanuwul. Léegi nag laay gis nga histoire bi lu muy gën di dem, nga gën di waaru ci La ilaha illallah.
Ñu mel ni série rek.
Man li ma jaaxal mooy nit ñi xel mi ñu am pour di njublan. Je pense que buñ ko defoon ci lu leen di jariñ, dina baax de.
Wallaay ay borom xel leen de.
Mais am na ñoo xam ne seen xel fi ñu ko jëmee baaxul.
Wallaay ay borom xel leen, lu doy waar la ñuy def.
Sénégalais ngay gis ku jàng ba war a def examen, moom du lijjanti nu war a def examen de, mi ngi lijjanti fu mu mën a amee fuite yi.
Dëgg la, te ba léegi affaire yi des na de.
Mooy yow dégluwaatal.
Boobu sama xel demu de, ndax bu fa jël 3 millions yi ma woo ko, ma ne ko Xadi, mu ne ah, ma ne ko delloo si xaalis jàmbur yi, parce que yow li nga waxoon yëpp defoo ko. Mu ne ma waaw, ma ne ko ndax yow nit ñaa ngi taxaw fii di laajte xaalis natt bi, xaalis natt bi, te yow jël nga xaalis natt bi, delloo si woo ko. Mu ne ma xaalis natt bi sama xaalis, Asida Njaay woo na ma, jox na ma 100 million, damay ñëw fay si la sa xaalis. Avant ma laa fay si sa xaalis, wala ma fu si pël yi ku ma jaay teere. Ma ne ko teere? Mu ne waa. Ma dem si sirif wax ko ko, mu jël atu ñu dem jas, mu xool teere jaay ko Xadi 3 million, joxu ko nag xaalis. Ñu ngi taxaw, ñu photo def lépp bind, mu wan ma beneen teere, mu ne ma teere bi dama la koy jox yow 2 million, nga di ma ko fay ndànk par ndànk. Ma ne ko waaw, ma bàyyi ko si biir. Léegi ñu ñibbi si moom teere ba waxaatu si sax, man tam ma def ko ndokk Yàlla, ma ne waxaatuma si. Bu ñibbisee WhatsApp, Xadi woo ma téléphone, Faatu, ma ne ah, mu ne ma maa ngi jox sama dëkkandoor bi si kaw. Ma ne ko Mati, ma ne ah, maa ngi koy jox 6 million. Léegi su ma ko joxee 6 millions yi, su ñëwee na jox Sirif 3 million. Yow sa xaalis na la jox 3 million. Xam naa ne matul sa xaalis, waaye na la jox 3 million. Bu la joxee 3 million, léegi man su ma ñëwee dinaa seet nu ma la mottali de. Ma ne ko waaw, ba léegi baax na de. Mu daal di coupé. Yaayam woo ma téléphone, daal di ne ma ko Faatu la. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ne ko yow yaa kan? Mu ne man la yaay Xadi. Ma ne ko ah. Mu ne ma dama bëgg Xadi bu ñëwee boo jënd kër ba di ko fay si, te man ma jur ko, mu mën a yëkkati xaalis jox ma, waaye du ne day jël jàmbur di ko jox xaalis bi mu ñëw di ko fay si fora. Loolu rafetu, te Xadi dafa dëgër bopp. Lim def noonu jaaduwul, te man maa yaay, maa ko jur, te yow joboot nga, xam nga lu nekk si joboot. Ma ne ko loolu de dëgg la. Mu ne ma léegi damaa bëgg nga waal ma Xadi, nga ne mu jox ma xaalis bi, man ma ñëw fay si, fay bor yi, ndax ma xamante ki ko jaay terrain bi. Ma ne ko ah, loolu de dëgg la. Mu coupé, ma jël sama téléphone, ma woo Xadi, ma ne Xadi, sa yaay nee na nga jox ko xaalis bi mu ñëw fay si boppam, te mu ne ma sama yaay dafa capable. Ma ne ko non, sa yaay dafa capable, sa yaay la, li mu wax kenn mënu see teggi baat. Mu ne ma waa léegi coupé, danaa ko jox xaalis. Ma coupé. Mu jékki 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 ba mu yàgg, mu woo ma téléphone, mu ne ma Faatu, man naa, mu ne ma sama yaay waxoon na la naa ko jox xaalis bi mu ñëw fay si. Ba ma ko joxee xaalis ba tey mu ngi toog fi muy jaayee, jógul. Ma ne ko ah, mu ne waa. Man jël sama téléphone, jëlaat ko, woowaat numéro bi ma wooyee, ma woowaat yaay ji. Yaay ji ne ma man de damaa indi jën wàcce ko, te ki ma doon jaayandoor a nekku fi. Dégg danga may muñal, su ma jaayee ba pare damay ñëw Kora.
Ma ne ko waa baax na. Léegi ñu toog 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 ba 2 heures jot, mère bi ñëwul. Xadi woowaat ma téléphone ne ma yow sama yaay wax na la naa ko jox sama xaalis, jox naa ko sama xaalis, sama yaay ñëwul ba léegi fora. Woo ko ba xam si lu mu nekk. Man tam ma woowaat mère bi, mu ne ma damay añ, su ma paree damay ñëw. Ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne ma léegi bala maa ñëw xoolal Sirif nga wax ko ne maa ngi koy indil xaalisam. Ma jóge foofu dem ci Sirif seen place, ma wax ko ne mère bi neen mu ngi lay fay si sa xaalis bala ngaa dem. Mu ne ma waaw. Ma toog fa sax di xaaraale mère bi nii. Ñu toog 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 ba 5 heures, Xadi mu woote, mu ne ma Faatu, ma ne ah, mu ne ma sama yaay indi xaalis. Ma ne ah, mu ne man lu ci jar mu ànd ak chef de quartier, ànd ak ilimaan bi Pa Cissé di ñëw fora. Te man buggee ma woon ko noonu, wax ma bëggoon a jël sama xaalis fay, kenn bañ maa xamal dara. Ma ne ko ah, loolu de ba tey baax na, gannaaw moom sa kilifa la te moom loolu moo dal xelam, bàyyi ko. Ñu toog foofu toog foofu ba guddi di bu jot, Sirif mu ne ma man damay dem, xaw yoonam dem. Man tam ma dem suñ place, nekk fa nekk ba timis di jot nii, fekk nit ñaa ngi noddu nii. Mu yaay ji woo ma téléphone ne ma Faatu, ma ne ah, mu ne ma génnal ci buntu fora bi nga jël xaalis bi, ñun dañuy dem. Ma ne ko déedéet. Ma ne ko xaalis bi yow depuis suba nga ne yaa ngi yore xaalis nga téye ko bu guddi, nga ne man naa jóge biir fora génn si buntu fora jël xaalis bi. Ma ne ko loolu duma ko mës a def. Ma ñëw buntu fora, xaw ma lan la, xam nga lu tax nga téye xaalis ba mu guddi, nga ne ma génnal jël xaalis bi ci fora ni mu toll, ma génn ci buntu bi di jël ay mino. Ma ne ko loolu duma ko def. Ma ne ñi ma àndal continuer leen ngeen dem, man ma jaar nii bëtt buntu bu ndaw bi, dama dox fora ba suñ kër, ma ñu ak si sama kër tëdd. Mu nekk ci guddi gi di ma woo, maa ngi buntu fora. Ma ne ko man su ma yoon nekkul ci loolu. Du wax yu xenu maanaa guddi nga ne jigéen ñëwul buntu fora nga jël xaalis, loolu duma ko mës a def. Man fora xam naa ko 30 at ak nangam maa ngi biir fora, duma génn guddi mukk. Léegi ma tëdd ba ba set, ma xëy dem liggéey. Woo ma téléphone, mu ne ma Faatu, mu ne ma yow sama yaay bi mu lay wax ne la génnal buntu fora nga jël xaalis, sama yaay nekkul buntu fora. Ma ne ko ah, mu ne ma sama yaay ak ilimaan bi ak Pa Cissé dañoo dugg biir fora jënd fa nag bu ñuul yóbbu ko Tiwaawan Pël ci benn sëriñ. Mu ne yaay jëlee na sëriñ bi moo Xadi moomul xaalis bi, sama beneen doom moom moom xaalis bi. Xadi dafa bëgg a jël xaalis bi ci loxoom waaye lu moom. Nee na sëriñ bi defal leen fayeeku leen 3 million. Nee na 3 millions yooyu ci lañ jënd nag bi, ci lañ fay sëriñ bi. Mu ne ma sama yaay 3 million kese la fi andi te duma laal 3 millions yi.
Léegi nag fii la mbir yi commencé leer.
Dëgg la Ndiaye.
Mais ndekete yaa ngi dégg am na benn waay bu mu wax Chérif.
Chérif, waaw, Chérif, am na ku muy wax Chérif.
Mooy maanaam moo histoire bi ci mu la déparé.
Ah.
Chérif moo xamanteeg maire bi.
Waaw.
Ba maire bi tudde ko doom.
Waaw.
Chérif moo xam xale bu jigéen bii ñuy wax.
Ah, mais Chérif, maire bi dafa tuddee Chérif doom.
Tudde na ko doom.
Ok.
Chérif moom moo dem ci xale bu jigéen bi ne ko maire bii daa yor natt, day yor xaalis.
Allahu akbar.
Demal def ko nii, def ko nii, def ko nii, def ko nii, ci fii ngay xamee ne.
Lépp Chérif la.
Mi ngi noonu.
Mais Ndiaye, mais maa ngi dégg ci biir maire wax mi ne ba mu géejee gis ndaw ci boobu xam ndaw ci xale la woon.
Kan ci?
Maire bi yor natt bi.
Waaw.
Ba muy géej a gis xale bu jigéen bi.
Waaw.
Boobu xale bu ndaw la woon ba maire bi ba xale bu jigéen ba muy ñëw sax xàmmeewul maire bi parce que dañ gëj a gisee.
Merci beaucoup.
Ndeke Chérif a jaar ci suuf.
Te beneen bi si topp sax mooy am na lu ko dimbale te xamu ko. Dina la ko wax, ndekete lim doon waxante ak xale bu jigéen bi yépp téléphone am da daan enregistré. Te moom xamu ko woon. Mais bi yëf yi demee gendarmerie kii ci yoon. Ci la loolu feeñee.
Est-ce que loolu ko dimbali?
Déglu.
Ñu déglu ko.
Ma ne ko ah, man de loolu moom du suma affaire, wax dëgg yàlla, yéen seen affaire famille la, loolu yéen ko lijjanti seen bopp. Mu toog mu ne dem na Kaama sa accident Njaay woo ko. Accident Njaay ñëw ne leen suñu joxe suñu xaalis, suñu doom a tax ñu koy joxe, waaye du dañuy jël xaalis di leen jox, ngeen di jël xaalis bi di yóbbu ci ay sëriñ, ñoom dañuy topp seen xaalisu doom, xaalisu militaire doxewul noonu. Ba accident Njaay dem na ba Tiwaawan Pël jàppante fa sëriñ ba, ba yóbbu na sëriñ ba tëj ko, del ci waat ci kër gi nangu xaalis bi ci Xadi Ndaw dem delloo ko Kaama. Mu ne ma accident Njaay nangu na xaalis bi dem delloo ko Kaama. Léegi nag man xamal naa ko ne damaa yore ay bor, moom su dee day téye xaalis bi na ma fayal bor yi, su ma fayalee bor yi li ci des bu koy téye moo xam fu ma mën a jëndal kër, fu ma jëndal ma dem fa, waaye na ma fayal bor yi. Ko loolu yëpp man de du sama affaire, wax dëgg yàlla. Te man xam nga ama sax temps bu may dem lijjanti lee lijjanti lee. Yàlla yaa jël suñu xaalis delloo suñu xaalis. Mu ne ma waaw, te xaalis dana ñëw. Loolu ma demaat ci Sirif Ka, sama càmmeñ la, dama ko tuddee sax doom. Ma demaat ci moom expliqué ko affaire bi nu mu demee. Mu daal di ne ma léegi man danaa ci xam lu ma leer. Mu ne jóg na dem na Kaama ñëw fekkaat ñu de lu ñuy def lu ne dafa am seet, ñun ñëpp ñu ngi toogaat suñu liggéey. Mu ñëw mu ne ma dem naa Kaaba ba ñëw.
Ma ne ko ah, mu ne ma ñoom kaa jal Jóob lañ nekk, nekkuñ Abdou Diassé. Dem naa ba toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, nee nañ ma ñoom ñoo del xaalis bi, ñu ngi téye xaalis bi. Te yow dimbaleel femme bi rek, xaar femme bi bu xaalis di génn, sa xaalis yëpp la ñuy andi. Man mii sax wax nañ ne naa jëndal femme bi mat la, ndax dafa am ku mu ameloon mat la, naa ko jëndal mat la, naa ko jox xarit tabaski. Suñuy fay sa xaalis bi, ñoom militaire yi ñooy ñëwal seen bopp fay ko, mbala ñun ñu xooñu, jël nañ suñu numéro, ñu wooñu, ñu dem kaa ba mu fay ñu suñu xaalis. Ma ne ko ah Serif, loolu ëpp na de, ñoom fu ñu jëlee woon suñu xaalis, est-ce que mënuñ ñu ko fee delloo si? Mu ne ma ah kii damaa dem ba ci ñoom, waxtaan naa ak ñoom, xam naa lépp. Yow daal lii bu ci am looy ragal, bu ci am looy tiit. Ma ne ko ah, mu ne waaw baax na. Ma ne ah kon baax na. Muy indi fa numéro ku ñuy wax madame Ndiaye si kaa bi. Kooku tam di ma woo ba bu set, daf may woo. Fatou, ma ne ah, mu ne ma dugalal ma nii, sama yaay fa dem màkk ba xale di indi xaalis bi, man ak moom ñooy ànd ak Asida Ndiaye, Asida Fall, ñu indi leen seen xaalis, dugalal ma. Man daal def ma loo xam ne man xumatuma guddi, xamatuma bëccëg. Man damay jël xaalis bi di ko jox, di jël xaalis bi di ko jox, nanguma sama benn doom jege ma. Maay jël xaalis bi di ko jox ba xaalis natt bi jeex, ma jaay suma jur bi jox ko ba mu jeex. Muy ñuy ñëw di ma laaj xaalis, may dugg si daral bi. Ku ma dem, yàgg naa si daral bi, mu wax ne aal ma danga may jox. Su ma demee si diw ne ko yow doomu aal 10 000, may yëkkati 10 000 jox ma, ma jox leen ñu dem. Ma di ko def si daral bi, di ko def si daral bi, di ko def ba xamatuma fan lay taxaw. Lu ma laaj ma jox ko, lu ma laaj ma jox ko. Xale yi fipp nag dem seen kër, man yëguma ko sax. Sama ñaar doom jigéen dem ne ko Xadi, léegi li nga def sama yaay, di ko manipuler, di jël xaalisam, sama yaay lekkatu, sama yaay naanatu, moom laa bëgg yow nga taxaw nga wax ñu lii lan la ak lan nga def. Mu daal di ne bu leen wax fii, muy nëbbu xale ne bu leen wax fii, kaay la ñu dem fee. Xale ne ko duñ buuse mètre, dang ñuy wax fii. Mu ne du ngeen wax fii, kaay ñu dem fee. Xale ne ko xam nga luñ laa yëgal, buñ fi dellusiwaate dana métti. Yëguma sax. Xale yi ñëw bi ñif see rek, yaayam, doomam, nijaayam dañoo ñëw fekk ma ci biir ne man ma gisee sax damaa tiit, xaw ma lan la. Ñu ñëw taxaw, ñëw toog, mu ne man maay nijaay Xadi Ndaw, kii mooy doomam, kii mooy yaayam. Mu ne ma xam nga Xadi Ndaw lim la tegal yëpp dara du ci dëgg. Ma ne ko ah, te numéro yim lay xooyee, juróomi numéro yëpp, police yi, militaire yi, yaayam, dëkkandooram, numéro yëpp numéro Xadi la. Day sensé baatam wax ak yow, jël fiis bee sensé baatam wax ak yow. Xadi ñun ñoo ko jur, xam nañ Xadi bu baax. Ma ne ko Xadi moo def yaayam de ak nijaayam ak doomam. Doom ji ne ci tonn ne maam, waxoon naa la ne sama yaay am na ku muy def dara, tee nga cee teel a wax. Nga ne ma loolu du waxu xale. Maam ji arto ko ne ko déedéet, mu ne ko waxoon naa la. Léegi man ma xëyee ma xamal nit ñi waa bi yëpp, ma ne leen Xadi nee nañ juróomi numéro yëpp numéro yi Xadi la, mooy sensé baatam. Am na kenn ku nekk si natt bi, moom mu yóbbu ma police, ku góor yóbbu ma, yóbbu police, ñu dem. Police bi laaj ma, ma waxal ko. Mu ne ma xam nga yow da ngay fay xaalis jàmbur, mal doo fi jóge. Ma ne ko ba tey baax na de, parce que man ñàkk a xam rek ak gëlëmal nañ ma, loolu moo ma dugal ci lii. Léegi paa borom daral moo jóg sol daalam ñëw police ba. Mu ñëwee gisee commandant, mu ne ko yow kii du koy téye, kenn mosul gis weccetu jàmbur sax mu yóbbu ko saka di lekk nattu jàmbur. Te xale bi dafa def gang la, loolu du kenn du ñaar, gang la. Ñëw nañ, nax nañ ko, gëlëmal nañ ko. Mu wax ak commandant bi, commandant bi si la ma bàyyi ma dem, ma delluwaat bit fora. Bu ma delloo man tamit ma dem bind plainte bi, yóbbu leen ko, ñu ñëw way si Sicap Mbao. Sama doom mu ne ma yaay, mu ne ma sa portable bi dafay enregistré. Ko man xaw ma si portable dara. Mu jël portable bi bës ko, tegal ko ki ñu doon atte Sicap Mbao. Portable bi commencé fa Xadi commencé woon, di ko lim, di ko lim, di ko lim bam yem. Ki ñu doon atte si boppam mu ne ma mère, mu ne ah, mu ne ma yow da nga ne Xadi Ndaw 6 million la la ameel. Ma ne ko waaw. Mu ne ma Xadi Ndaw lim la ameel ëpp na 6 million. Yow li nga jox Xadi Ndaw xamoo ko sax, ëpp na 6 million, mu ngi ci portable. Mu ne ko yow lu tax nga def mère bi nii? Mu ne ko man damaa yore woon tontine, man xaw ma luy loolu sax, damaa yore woon tontine, tontine bi ma lekk ko. Après maa ñëw si mère bi di jël di dem di fay ñooñu. Pour lan nga def loolu? Mu ne ah, mère bi kat damaa xam ne su ma ñëwu doon wax ko lii lépp du ma jox xaalis, su ma ko yóbbu doon sëriñ bi it du ma jox xaalis. Mu ne ko xam nga ne yow da ngay tëddi. Mu ne waaw, man kay xam naa lo. Léegi ñu jël ko yóbbu ko. Biñ ko jàllalee ñu dem taxaw, police bi xamal ko ne ko da ngay tëdd 6 weer te dund fay dee fay. Lii lañ waxante si suñuy avocat yëpp. Ñu génn dem toog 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 toog, ñu ne Xadi si biir kaso gi toog, ndeke Xadi génn na ci maye bi, génn na. Man yëg ma si dara.
Damaa jékki-jékki am nit ku ma ne: "Yow, gis naa Xadi Ndaw, gis naa ko fii ci fora bi. Adi Xadi am na ku muy seet ci biir fora bi, gis naa ko fii." Ma ne ko: "Ah." Ma ne: "Waaw." Ma ne ko: "Kon de Serif la, parce que Serif moom moo tax sama xaalis yëpp dem, ndax moom bu fekkee sama càmmeñ la, ma tuddee ko doom." Léegi mu dem ba ñu waxante affaire yëpp, mu daal di ne ma: "Bàyyil man ma dem Kaaba, su ma demee Kaaba danaa xam ndax dëgg la wala déet." Mu ñëw ne ma dëgg la, nit ñaa nga kaa jël jóg, waxtaan naa ak ñoom. Sérif nee na moom suma yoon nekkatut, parce que man ba ma demee sax Kaaba dugguma woon, damaa tase benn militaire sax buntu bu ma wax ak moom wuññeeku te waxu doon ma lool. Sama confiance bu demee ba dem dem lu ma Xadi miraas ma ba ma set taxawaayu Sérif la. Ba affaire bi feeñ ne lii nit ñi li ñuy teg du dëgg, effacé si suma yoon nekkul ci. Ma ne ko: "Sérif, sa yoon nekk na ci, parce que yow bu ma duggee ba fii, yow yaa ma dugal. Te Xadi Ndaw man lan moo ko wax ne ko man ma nekk fora maa ngi yore ay natt?" Loolu moo ma njëkk a jaaxal. Depuis xale nga xam ne depuis xale xamatoo ko ba mu ñëw di la laajte, bu la gisee du la xam ne kii la. Yow nga ëlbatiku nga ne sa yoon nekku ci. Mu ne en tout cas daal man suma yoon nekku ci, génn ci. Keroog la ci génn ba set wecc. Lii moom lañ jëlee sama xaalis. Léegi nag yóbbu nañ ko, tëj nañ ko, mu fa ay kii, mu génn dem yoonam. Ñu ne ci maye bi lañ ko may. Léegi bu affaire bi feeñee ñu ne génn na, damaa woo avocat bi. Avocat bi mu ne ma dafa am kayit boo xam ne dañ koy lijjanti, buñ ko lijjantee ba mat da nga jël kayit bi nga yóbbu ko ci UC bi. Mu jox ma kayit bi, ma dem yóbbu ko ci UC. Naay bu tàng ne ñu léegi 10 000 nga may jox, ndax topp naa femme bi, dem naa këram, lu mu yore su ma ko sisiree matul 6 million yum laay fay. Ñëw na ak nijaayam, ñoom nee nañ nguur moo leen may. Comme que nguur moo leen may nag, nit amul luñ leen di toppaate. Ma ne ko déedéet, nguur man du may xaalis jaamur, surtout ay jigéen ñoo xam ne ñu ngi mag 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 mag. Boo demoon bu fekk jigéen ñi ñuy xenu ay paani ndox, yow nan la xolam nit ma ne nga ñëw jël ñooñ di leen ramasser, di leen ramasser bañ set wecc, nga ñëw toog, xale bu ndaw nga ñëw toog ne nguur moo la may seen xaalis. Nguur man, est-ce que nguur mën naa may suñ xaalis ñun? Man loolu moo ma njëkk a jaaxal. Léegi IC bi ba mu paree joxam na ma këyit yi, delloo na ma ko, ne man léegi këyit yi da nga koy yóbbu 100 mètres. Boo demee 100 mètres dañ la wax li ngay fay. Boo fayee li ngay fay, ñoom ñooy dem jàppaatal ko seen bopp. Man affaire yi nekk ci biir, man moom laa bëgg a xam lu nekk ci biir bañ nar ñëw normal néewal doole, ban façon moo ko waral. Man moom laa bëgg a xam lan la, parce que man sonn naa.
Ne woon naa la confidence la bu yéeme te doy waar.
Doy na waar lool.
Mais li mu wax aussi man jaaxal na ma. Xam nga dégg nga mu ne dañ koo jàpp tëj ko, après ñu ne yoon bàyyi na ko, dañ koo may. Maanaam li mu bëgg a wax mooy grâce.
Dañ koo may. Grâce, waaw.
Maanaam dañ koo tëj, gracier ko mu génn. Xam nga bu ñu la gracier moom da ngay génn.
Da ngay génn, waaw.
Léegi nag problème bi mooy lii ñu ko ameel.
Waaw.
Moom nee na 6 millions la. Nee na waa gendarmerie nee nañ ko ëpp na 6 millions.
Ëpp na 6 millions.
Léegi moom fu mu koy fayee?
Fan la koy fayee?
Gracier, waaw, gracier nañ.
Waaw.
Ki ko teg dil.
Waaw.
Waaye léegi moom fu ñu koy fayee?
Mais ci biir waxam ñu ngi naan ko am na beneen procédure boo war a def, yóbbu ko 100 mètres pour ñu jàppaat ko, mais loolu est-ce que mën na nekk tam aussi?
Contrainte par corps mën na nekk.
Mën na nekk.
Man damaa xamul nag ndax bu dee dañ laa gracier. Mais fekkente ne moom dañ la tëj. Maanaam comme nga amel ma xaalis, wala nit amel ma xaalis. Ñu ne da nga koy day tëdd un an ba pare fay ma. Buñ ko dugalee un an mu tëdd. Su génnee te fayu ma, am na fu may jaar foo xam ne dañ koy jëlaat yóbbu kaso.
Ok.
Ba keroog mu may fay.
Ba keroog mu lay fay.
Mais li ci am nag mooy, bu nekkee ca kaso ba, la mu fay dunde man maa koy joxe. La ñu woowee contrainte par corps. Xam naa procédure boobu, mais lu mu ci mën di doon.
Waaw, 6 millions et quelque bëri na.
Non, bu mu bàyyi.
Te ay xaalisu jàmbur la.
Non, bu mu bàyyi, parce que problème mooy suñ ko bàyyee mu jàll, dana ko defaat keneen.
Mais fan ban yoon la war a jaar kon? Ni ci nit ñi jàpp.
Topp procédure bi, ñu def ko contrainte par corps. Ndaw si génnee xaalisam. Man de loolu laa gis.
Loolu nga si, mais Ndiaye, li nga doon wax dëgg la de. Arnaque bi sénégalais yi mën nañ ci jàng, nit ñi mën nañ ci jàngee lu bëree bëree bëri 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 bëri. Abus de confiance bi ngay wax mu ngi si ki mu tuddee doom ku toll ni Chérif, mu nekk càmmiñam, mu tuddee ko doom, mu jëf ko jëf ji. Ba noppi ndaw si yor quatre numéro, xamu juróomi numéro, di changer baatam, jouer rôle boobu. Yaa ngi doon wax lu grave. mooy
Parce que je pense nag li mu ko séq ak mag la, mais bu ko séqoon ak xale koo xam ne moom la yemal jamono.
Waaw.
Man soo waxee ak man ñaari yoon, boo changé baat dina xam ne même personne bay wax.
Dëgg la.
Mais xam nga comme boo dee mag moom.
Yu bëri du la ñor.
Leneen li ma ci jàng mooy xale bu jigéen ku ñàkk jom la.
Waaw, amul fulla, amul fayda. Doom déggoo doomam bi góor bi wax ne artu woon na maamam ne ko waxal ci
Effectivement, sama yaay am na lu muy def. Maa ngi gis waa rédaction. Xam naa waxtu wee jot. Balti nag jàmm.
Balti nag jàmm, Ndiaye.
Incha Allah.
Incha Allah.
Nuyul ma waa fan.
Waaw, waa Kaolack, waaw, damay nuyu waa Kaolack, waaye damay nuyu waa Kaolack yëpp.
waa Kaolack wala Jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi nuyu waa Kaolack yëpp.
Ayca, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ba altine ak jàmm.
Altine ak jàmm.
Jërë ngeen jëf.
Ok, jërëjëf.
Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette yu baax yi te garantie, ak établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère mi ñu indil gamme bu am solo bii di vite fait, ñoo leen doon may seen émission Xalaas.